Ousmane Sonko, barke Serigne Mourtala Mbacké, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, boo xamoon lii may dund nii ak yeneen député yi ma xam, non. Mu nekk mais même suma taaw dafa nekkoon fi, mais affaire Ousmane Sonko yi, gars yi di ma saboté di def yooyu rek, mu mer gedd. Kii moo topp si moom, kii rek la dese si doom.
Ana sa taaw bi?
Suma taaw dem na.
Lu tax mu dem?
Maanaam dafa am ñu taxoon di ma xas diggante man Ousmane Sonko, da ngay nekk ñoom Ousmane Sonko doo am dara, da ngay topp ñoom Cheikh Thioro doo am.
Ci Sans Limites, ci kàddu gi seen mbokku Arona Cissé, ci wàllu caméra bi Dieng Sala. Mbokk yi, ñu ngi fii ci diwaan bu Touba, ci quartier bi ñu naan Touba Ndam. Mbokk yi nag, tey fii am na lu ñu fi andi. Gis ngeen buntu kër bi ngeen di gis, gis ngeen kër gi ni mu mel, yéen a ko gisandoo. Li Olof Njaay naan tungu ne du teew ñu koy netaal ci ëkk. Am na jëmm ju nga xam ne ràññee nañu ko ci biir réew mi di Sénégal, ràññee ko ci procès parti bi di Pastef. Mu nekk ku nga xam ne nag turam ci cosaan biñ njëkkoon xam ci bim duggagul ci lislaam, Liss Cabral lañ ko doon wax. Mu dëkkoon ci dëkk bële di Guinée Bissau, ñu tuddee woon ko premier président bu Guinée Bissau. Moom Liss Cabral, gannaaw bi nag la dem ci ay réew yu bari, ba ci réewum Côte d'Ivoire, fa la daal di dajeek kilifa Cheikh Mouhamadul Muxtada, mu tuubal ko, dugal ko ci lislaam, ñu duppee ko Serigne Abdou Lahad Mbacké. Moom Liss Cabral moom yi nga xam ne jamono ji Serigne Abdou Lahad Mbacké lañ ko duppee, mi ngi yeewoo fii ci diwaan bu Touba, ñu taxaw ci buntu këram. Ginnaaw vidéo boo xam ne defoon na ko ci TikTok bi, di ci junj lenn ci ay situation yu muy dund, di sàkk ñu jàppale ko. Loolu nag la Sans Limites tey ñëw fii ngir bëgg leen waneleeg situation yi nga xam ne mu ngi koy dund, waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi, waaye taxawaayam ci réew mi, taxawaayam ci projet bi, ak lan la bëgg ci ban taxawaay kilifa yi jàppale ko. Ndax ñi mu nekkal fii ci diwaan bu Touba ñu ŋànk parti bi fii, ndax ñi ngi koy taxawu naam wala déet, lu mu ci mën a doon dañ ko leeral ci Sans Limites. Seen mbokk Arona Cissé, Dieng Sala, topp ma ñu dugg ci biir. Olof Njaay nee na nettali ci gémmiñu borom la dàqee. Ah waaye kii da daa mel ni sama góor gi la de. Baye Fallou, Baye Fallou Sonko. Ah waaye góor gi li diis na de. Ah waaye ñi ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax.
Baa yéen a ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Laajte naa kër gi ba sonn de, ñu ne ma daal fii mooy sa makkaan.
Waaw, maa ngi jóg.
Defe woon ne sax damaa jaawale, waaye ginnaaw bi daal lañ ne ma fii la.
Waaw, fii mooy makkaan bi. Saa ma xëyee suba rek damay fekk di defar tuuti rek.
Waaw, mais góor gi lii moom débordé na de.
Waaw, ah ginnaaw amoo ku may jàppale.
Ah, liñ gis fii moom dem doy na waar.
Waaw, man kii moo jàppale, su ma xëyee fii laa yendu man ak soxna si.
Kon makkaan bi nii la mel.
Waaw, makkaan bi nii la mel nii. Makkaan bi noonu nii la mel noonu.
Mais loolu yéeme na de.
Ah, sant Yàlla rek.
Tey Sans Limites ñëw na fi.
Ah, Sans Limites, waaw.
Ginnaaw bi ngi gisee nga def vidéo bu gàtt, ñu dugal ko ci TikTok bi, mu jot a yaatu fu nekk. Sans Limite nag ñëw fas yéene wane lekk askan wi situation yi ngay dund. Nettali nag ci gémmiñu borom la dàqee. Balaa ñuy xam dëgg-dëgg yaay kan ak tamit noo ñëwee ci réew mi di Sénégal, noo fi nekkee yëpp nañ ci ñëw. Mais nag lu ne këtt na jonn, liñ war a njëkk a wax, situation yi ngay dund fii ci makkaan mi.
Waaw, situation mujj makkaan métti na trop, ndax makkaan bi dafa doon makkaan boo xam ne benn taalibe Serigne Mourtala moom ma ko joxoon. Jox na lu yaatu nii, ma dem bi di commencé. Jamono yooyu nekkuloon si politique. Soxna maam Xarim Mbacké mu Serigne Mourtala am benn moo jóg ñëw gis ma, nee na ma man dama lay jàpp comme ni nga àndoon ak sama baay. Mu jàpp ma, léegi ma nekkoon di liggéey këram. Bu ma liggéey lu des ni moom mu indi, moo yëkkati bâtiment bi.
Moom moo la tabaxal.
Waaw, moo tabax.
Maam Xari Mbàkke mu Sëriñ Murtada moo la tabaxal.
Waaw, moo tabax bâtiment bi.
Li fi jot a nekk nii ci néeg daal.
Waaw, si néeg, waaw.
Bien avant que foo nekk.
Bien avant moom boobu moom Abdoulaye Wade la nekkoon.
Non, avant mu lay tabaxal fii.
Waaw, boobu si kër baayam.
Kër gu mag ji la nekk, mais comme kër gu mag ji bi ñuy sëñ bi nelaw, mu jot a am ñi fi ma nekkoon, mu am ku ñu ko jox. Léegi si la soxna maam xarit daal ne ma wutal kër, mu daal di ne ma bu avant loolu di këram la nekk, di fanaan foofu, di jóg ànd ak suma soxna ki bàyyi may ma ak moom si soxna ki moom bi moo may.
Soxna bi Serigne Mourtala Mbacke moo la ko may.
Waaw, soxna ki ma judd fii, soxna Serigne Mourtala Mbacke moo ma ko may, ndax ki ma njëkkoon a yor portugais la, mais bi ma tuubee dafa am histoire.
Danañ ci ñëw, histoire tuub geeg tur bi nga tuddoon ak.
Waaw.
Loolu yëpp danañ ci ñëw.
Bi ma ñëwee nag, kii nag Serigne Mourtala dafa jaaroon rek di ko wax Serigne Mourtala ñaanal ma maam borom kër. Serigne Mourtala daal ne ma kaay ma jox la suma doom ji. Mu ne ko acca si la sëñ bi fasal si ba tey nii suma jabar ji këram kër mbokkam xaw ma ko ba léegi de mos na 27 ans. Waaw, mu ñëw toog mi man bu ma amee lu ma nakkar mu nekk ma, ma amee lu ma neex mu nekk, mais même suma taaw dafa nekkoon fi, mais affaire Ousmane Sonko yi gars yi di ma saboté di def yooyu rek, mu mer gedd. Kii moo topp si moom, kii rek la dese si doom.
Ana sa taaw bi?
Suma taaw dem na.
Lu tax mu dem?
Maanaam dafa am ñu taxoon di ma xas diggante man Ousmane Sonko, da ngay nekk ñoom Ousmane Sonko doo am dara, da ngay topp ñoom Cheikh Thioro doo am dara, et cetera dem yooyu.
Mais góor gi, li nga wax nii dafa garaaw, maanaam sa taaw nekk gi nga nekk ci parti Pastef ak projet bi, kàddu yi nga ci doon dégg mu ñaaw moo tax mu gàddaay dem, ba léegi xamoo fu mu dem.
Léegi amu fu mu dem, yaay ji dafa jooy.
Jotatoo ko, déggatoo ko. Mais góor gi, mais attention, mais góor gi li muy wax lu doy waar la. Taawam fils aîné dem na te projet bi moo tax mu dem. Moom góor gi moo ko wax, mi ngi nii ay kàddoom. Kee mooy waajuram wu jigéen. Waaw, aywa, gis ngeen ko ba mu demee léegi kañ la woon?
Mu demee depuis le 19 weer magal gi. Le 19 si weer magal gi boobu laa ko gëj a gis.
C'est bon, waaw.
Waaw.
Weeru magal.
Magal Touba daaw boobu laa ko gëj a gis.
2024, magal Touba 2024 nga gëj a gis sa taaw bu góor.
Dafa ñëw mu ne papa, mu ne ma Mbacke, mu ne ma ni may dégg si mbedd ñuy wax da ngay topp Ousmane Sonko doo am dara et cetera yi demee yooyu, da ngay topp ñoom Cheikh Thioro doo am dara et cetera. Ma ne ko kenn mënu dugg suma diggante man ak Ousmane Sonko, kenn mënu dugg suma diggante man ak Cheikh Thioro. Man ma ne ko bul dégg li ñuy wax su Ousmane Sonko, képp ku wax ku bañ Ousmane Sonko ma bañ Diomaye baaxul, ndax ñoom ñaar mënu ma leen bàyyi. Moo tax seen topp mu ne dañuy wax yow da nga wax Baye Fall Sonko ba ma ne ko Baye Fall Sonko du ki Sonko maa tuddee Baye Fall Sonko, dama doon Baye Fall bokk si manifestation bi. Ki nga xam ne moom laa si jébal moom Serigne Mourtala Cheikh Blaat moom fi si moom si Mourtala mu ne ma yow Baye Laat yow kay moom moo njëkk a wax Baye Fall Sonko si ay café daal.
Moom sëñ bi.
Waaw, tur bi ay café, même bu ma seet bu ma romb nii te ne Sonko ma ree rek, te pourtant moom ma santal Mbacke, mais day gis bu ma bëggee wax dara day jaaree si Sonko, mu ne Sonko, mu ne yaay deuxième Sonko, di ree rek, bëgg Sonko lool moom ak si am satum Cheikh Blaat.
Sa doom ji xamoo fu mu dem.
Ba tey xaw ma fu mu dem. Gaal fu ma diggee bu ñu génnee ay photo nit ñoo xam ne dañuy réer, damay xool man xaw ma ndax mu ngi dund ndax dund.
Waaw, gis nañ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye recevoir woon la palais, mais est-ce que fii naaj bi tàngul sax? Du ñu nañu dem ci yow, naaj bi dafay tàng ci yow, xam naa ne. Te donte fekkoon nañ la ngay am looy kurkuri, ñu bàyyi la nga toog nii rek. Dafa mel ni fii toogukaay la boo xam ne ñaare. Waaw, drapeau bi jëlal. Waaw, drapeau Sénégal bi, waaw. Gis nga ko, góor gi fii lay toog. Lii dafa mel ni dollu xasida la de.
Moom la daan ñaan Diomaye ak Sonko.
Xasida bi.
28 mois yëbu. 28.
28
mois yëbu. Bu ma ko jàngee benn yoon ñaanal ko Diomaye, jàngati benn yoon ñaanal ko Sonko. Yi may jàng yëpp damay nekk di ñaan mooy bii nii. Waaw, fii lay tëdd, fii mooy suma place. Bu taw amul fii lay tëdd, bu taw amee ma fekk ba bokk ak suma doom si néeg bële, parce que ba bële la tax saal moom la tabax fële, ak néegu soxna si ak néegu suma doom bu jigéen ak bii néeg suma doom boobu suma taw bu demoon. Bu taw amul fii mooy suma lal, bu taw amee leen damay bañ a wuy leen, damay jóg ni taxaw. Salaam di fay ñëw gis si benn xaritam, mu gis kër gi ni muy senne, mu daal defar.
Di fay footballeur bi nekkoon équipe nationale, moom moo la, waaw, moom moo la defaral.
Xaaj bi te bu ma def daf ma bett, tàggu ma, yëgu ma, dama jóg rek gis nit ki ñëw di nit ki ñëw di daaj. Ma ne ko lan la? Suma jabar woo ko, ma ne ko ah bàyyi ko mu defar ba pare. Facture bi laa gis turam di fay. En même temps mi di fay jamono yooyu mu taxaw taxaw boo xam ne dafa rafet. À chaque weer moo ma jox sa 60 000 francs pour ma jàpp si kër gi.
Mi ngi koy joxe ba léegi?
Damay ko jox, mais ay ñetti weer yi moom maa demul, parce que man dama doon nit koo xam ne du ma laaj. Man boo ma defee léegi danaan ma woo, bu ma woowee ma dem, léeg-léeg mu fàtte ne ma fàttali ko.
Mais man maa dem ba am cër di ko fàttaliku. Cheikh Thioro si karo gi ma karo nii ñoo def nii ba fee ba nii, moom moo ma ko jox.
Ñaata la la jox?
Moom Cheikh Thioro jox na ma 50 000 francs ma.
Moom 50 000 la la mos a jox wala am na yeneen yu la?
Non, moom day jox. Moom su ma joxee moom bu ma gisee léegi mun na ma génne 10 000 francs jox ma, mun na ma génne 15 000 francs jox ma. Mais man fi mu nekk ak fi ma nekk moo sori.
Mais ba léegi yow kenn ku la taxawu taxawaay bu am solo ba léegi mel na ni.
Am loo xam maanaam weer dina ko indi jox ma ko kas dégg nga, gisuma ko. Man bu ma demoon kër léegi, bu ma demee kër Cheikh Thioro fekk mu toog, bu ma kiyee di génne dina yëkkati paas jox ma, yëkkati 30 000 jox ma, indi maanaam moom amul kii. Mais li nga engagé, parce que dama xam ne loo tàmmul di dem.
Yeneen directeurs yi nekk fii nag?
Non, gisuma beneen directeur bu ma kii. Amadou Ba, Amadou Ba.
Directeur yi nekk fii nii Touba laa wax.
Surtout man kay mënuma laa xam kan na kan mooy directeur fii. Man Cheikh Thioro rek laa xam.
Ku la ci lijjanti amul.
Cheikh Thioro rek laa xam, moom laa gis, c'est l'homme de loi ki ñuy wax Koso.
Cheikh Thioro mos na ñëw fii sa kër?
Non, ñëwul fii, dafa ñëw kër maam xarit boobu maam.
Gis na li ngay dund fii, est-ce que Cheikh Thioro xam na ko?
Mun na ah bu ko tegu ko bët, tegu ko bët de, tegu ko bët, mais wax na ko ba mu ne ma.
Te ñoom xam nañ bu baax li nga daj.
Waaw, xam na, wax na ko ba mu ne ma bàyyi laa man ma yaay suma féete, ma yaay suma féete. Mais aussi lu tax ma di ko bàyyi xel, parce que de boo xoolee Touba yëpp si Cheikh Thioro la ñu basé. Kon mun naa nekk du jàpp yëpp. Xam nga nit mu ne man dama ko bàyyi, borom alal day faate njabootam di toppatoo ñeneen.
Mais góor gi dañu gis fii, xoolal buntu kër bi ni mu mel.
Man nii la dund nii.
Li mel lii fii wóorul.
Ak lu may def.
Parce que fee amul buntu kër, buntu bi yàqu na. Zinc moo fa.
Fii laa sàcc kat ñëw barke Dembo, sàcc jéeg fii, jël sama jaasi ba si mu tal jox ma ak yére yëpp ak ñaari portable yóbbu.
Mais yow bi nga demee ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu la recevoir joxoon na la xaalis?
Waaw, bi ma demoon président Bassirou Diomaye Faye, bi ma recevoir, bi ma joxe enveloppe, bi ma ñëwee fii wax ko suma doom mu compté ko, moo doon calculé, yaakaar na presque dafa mot presque 1 million ba 900 000, parce que man ko xooluma xaalis bi ma ko joxee enveloppe, suma doom la ko jox, mooy ki demoon. Mais li ma ñëw ma ne ko moo comme kii jox na la xaalis léegi.
Ay valeur 1 million daal.
Li may calculé, parce que boobu waxuma ko man, bi ma jëlee xaalis bi ne ma ah alhamdulilah, comme am nga enveloppe, ma ne ko bàyyi tala, ma ne ko am kër gi ak taxaw loo mën a taxaw kër gi. C'est la ñu boobu ñëw jënd ciment, jënd kee daan ma ne ko déet, calculé ma la ko, waxuma la nga wax ma.
Dañ cee mool.
Waaw, mool naa ciment yi nga gis buntu kër gi, yooyu lay mool. Bi ma moolee rek ciment bi jeex, amatuma li may jënd beneen.
Mool yi loo ci bëggoon def?
Pour motali, pour yëkkati motali bâtiment bi.
Motali bâtiment bi nga xam ne di nga mën a amaat yeneen.
Waaw, motali ma moo ko mooloon fee, am nga fee dafa xat, boo toog bi nit rek bu ma defee mool mu yëg kaw, léegi ma def beneen miir fii yëkkati, léegi àggale néeg bele.
Wan ma, wanal ma sama caméraman, wanal ma mbokk internautes yi, wanal ma leen miir bi. Gis nga, ñëwal ci bunt bi nga tourner sa côté droite nga wane. Waaw, aywa, gis ngeen ko.
Waaw, léegi bu ma ko yëkkatee ba mu kawee comme yeneen miir am bunt. Gis nga même kër yi fii amul bunt, benn bunt la forcé def ko fii, amul bunt, benn bunt la forcé def ko. Mais li ma calculé, yëkkati beneen miir fii mu jóg mu def, bu fekkee dem ba si kaw mun naa defaat benn terrasse si kaw. Léegi côté bele ku ne ku dem ba am doole yaa seet loo mun a defar sa bopp.
Mais góor gi, à part sa doom jooju ñaata at la am? Ki dem.
Mooy 27 at.
Moom la am dem. Keneen ki?
Keneen ki muy am 20 at. Kon mooy.
Kooku mi ngi liggéey?
Waaw, déedéet, day jàng.
Day jàng.
Day jàng.
Kon fi mu ne yow amoo kenn ku la jàppale?
Non.
Yow fi mu ne ci loo yëngu?
Ana taalibe rek ñoo ma jàppale ba léeg-léeg ni moo ko moo demoon si Cheikh Thioro mu jox ma dara. Xam na kii wax Biram Diouf sànq laa doon waxtaan ak moom bi ma doon wax si problème boobu, moom moo ma dugal 5000 francs léegi nii. Waaw, moo ma dugal 5000 francs. Ma yàlla du fana, yàlla du bàyyi. Léegi damay toog fii ba toog nga jigi rek, surtout ñi bugg Sonko.
Des fois doo xëy fii doo am dara loo dundee.
Man 3 fan toog na ko fii amul añ. Soxna mu ngi door a taal añ nii bi ma jóge si yow si la benn waay jox, mu ngi door a taal añ.
Baye Baye Fallou Sonko.
Waaw. Sonko.
Li nga porté.
Sonko yëgoo ko, Sonko bu ko yëgoon
Ak li nga porté ci parti, ci projet Pastef bi, ak li nga porté ci falu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga mën a toog fii 3 fan doo am loo dundee.
Day nekk am nga man dama koy xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga moo gën sa mbindeef.
Mais est-ce que Sonko recevoir agul na?
Non, Sonko recevoir ma ku ma bëgg la nag, bu ma seenee nii day jaar suma turu direct ak sant bi.
Est-ce que jéem Def demande bi ji ma def ay démarches pour gisante.
Man ma amoon affaire am di gisante ak Sonko. Bon, man léeg-léeg bu ñëwee ne du ma jëm a sonn parce que.
Yoon yim ñëwee Touba nii gisoo?
Non, man du ma génne, du ma dem fenn. Bu dee événement am na ñu woote Sonko da def dara, ma jóg dem. À part lu ma bu ma toog, parce que man jeexal na procès bi, xeex na ko ba mu toll fii, ñaan Yàlla may ko ndam. Am na benn vidéo bi ma def nii ñu ngi ma critiqué te xam lu tax ma critiqué bi ma waxoon ku ma war na defar ba bàyyi bi ma dee nga ñëw di ma defar jarul. Boo ma war na ma defar may dund ko moom kenn mënu ma tee baat boobu, même suma sëriñ bu takkoon tey ma wax ko.
Kon lan nga leen di wax ñoom kilifa yi nga xam ne sonnoon nga ci seenu falu?
Non, dama defoon vidéo boobu di ko wax si du question comme dama ñàkk li may suma droit la. Man am na droit si Pastef. Pastef suma ndono la, Pastef suma dund la, Pastef suma ngëm-ngëm la. Kon Pastef war a dund si man.
Man problème mu dund nga am ak nekkin, mais sa état de santé mi ngi.
État de santé moom suñu bon tubarkalla.
Mais problème mu dund ak dundin.
Waaw, ak bi ma bëgg maanaam suma situation bu situation ma nekk ni bu changé, bu ma doon fàtte suma xel day dal, ndax dama xam ne sumay doom bàyyi na leen, bàyyi la leen lu baax. Ndax xoolal xale ko gën a tuuti, kooku mooy caat bi, ku tuuti ki soxla tuuti, moom la tuddee Yacine Moutala.
Kon fi mu ne amoo kenn ku la taxaw?
Kenn. Booy boobu bu génnee ni war a génne suba, papa may ma 100 francs, léeg-léeg damay jël suma dara ni dem jaay, jox ko 100 francs.
Mais yaa ngi doon wax ne ci sa biir wax premier président bu Guinée Bissau lañ la tudd.
Waaw, man maa ngi tudd Luis Fernando Cabral, di doom Domingo Ramos. Mais lu tax lu ma dugal si Cabral ji, suma papa xaw ma ko. Maa ngi judd 1960, suma papa nelaw 1966. Njaago ñëpp waa Guinée Bissau boo ne ko Domingo Ramos doomam mu ngi fii, bilaay dañuy takkooto ñëw, ndax dañ ma dig tegu ma bët. Bi ma jógee ma gis suma yaay, ma ne ko: "Yaay, kan mooy suma papa?" Mu fekk booba Amilcar Cabral mu ngi si Guinée Conakry ak Oswaldo Vieira magam. Léegi Oswaldo Vieira ne ko moom xam na man sa rakk la, jokkin la ko. Amilcar Cabral daal ñëw mais à mais am na yenn photo yoo xam ne bu ma nee da nga gis mu ñëw, mu ne: "Boy." Ma ne: "Waaw." Mu ne ma: "Man maay sa baay, maa la tuddee Luis Cabral, ex Luis Cabral suma rakk." Bi mu tuddee mu bind turu bi si loxo ba pare mu wax Luis Cabral: "Man tudd na la doom, tudd na la doom Domingo Ramos, mais mu ngi si internet." À l'âge mu ngi si diggante 12 ans, 18 ans, mais bi Amilcar Cabral, bi Luis Cabral jàpp date boobu mu tombé 18 ans, mu tombé année boobu ma si la def armée. Moo waral Luis Cabral ñëw si camp militaire di def vaccination, di xool, di xool, bu la gisee génne li xool sa loxo. Bi mu gisee lii rek, produit bi Serigne Mourtala moo ko def, moo tax mu rëy. Bu gisee lii rek day kii day mu ne la: "Kon yaa doom Domingo Ramos?" Mu ne ko: "Waaw." Mu daal jël ma yóbbu ma si biir si camp, si palais bi. Suma yaay mu ngi tudd Apili, moom la benn orchestre ñu wax Zokar Jean Carlos wooy Casa Cobra, mooy Apili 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 Bay. Suma yaay moo daan toog lekk di jokk mi waa PCC, tubaabu kar ko rey ko. Xoolal li ma la rey ko, rey suma papa.
Léegi lu la boole ak Sénégal aussi ak lan moo waral nga tudd Serigne Abdou Lahad?
Li ma boole ak Sénégal, dama dem ba mag, ma nekk sa camp bi Nino Vera, ba commencé gis histoire yoo xam ne ay reyante def yooyu. Ki ñëw ak vrai histoire mu ngi nii, ki ñëw ak Ousmane Mané, te ñu ne wax Ousmane Brick Barak, te ñu tuuma ko rebelle. Kooku moo ne ma: "Petit," moo ne ma, mu ne ma: "Booy moo nga démissionné génne, parce que ak gars yi ñu ngi monté coup pour sa nijaay, te bu ñu ko ree dañu la reyal la, te sa yaay am na lu mu def si man, te bëgguma nga dee." Ma ne ko: "Léegi nag," mu ne da ngay génne dem Gambie, boo génne boo dem Gambie nga dem fa dina la boole." Moom Ousmane Mané moom doon jox adresse seen kii seen yaay. Vraie histoire mooy nii, sa yaay, parce que lii waxuma ko si beneen média mi def, mais comme jox nga ba ñëw suma kër na wax lii moo tax ma wax. Bi ma demee Gambie, ñu commencé ancien rebelle yi dawoon jamono colon portugais ñëw Gambie, ma jaar noonu dem Côte d'Ivoire. Bi ma demee Côte d'Ivoire, Houphouët-Boigny booba tombé Jean Paul II di ñëw Côte d'Ivoire. Houphouët-Boigny daal di ñëw, daal di boole ma si ñi demoon Rome di jàng cardinal. Ma am si 99 personnes si ñi dem foofu, maa jël septième. Si la Houphouët-Boigny daal di ñëw, boobu Alassane Ouattara premier ministre la woon. Si la Houphouët-Boigny ñëw woo ma, jox ma église bu neen yaa naana Yamoussoukro. Foofu la photo Serigne Touba feeñee ma si biir ndox boobu, ma ne xaw ma koon.
Serigne Touba moo la feeñu.
Moo feeñ bi ma di wax xoolal photo, xoolal photo, ma dem ba dugal loo ko, ñëpp gis na ma ko. Yàlla far tombé tum Mourtala Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Mourtala Mbacke, waaw, mooy def màggalu Grand Bassam.
Mu ñëw, bi mu ñëwee de seen ma rek, ma jëm ma maa njëkk a taal rajo cassette des cassette, rajo yi ndaw yi jar 6000 francs si daayira bi. Ma jox ko, mu daal ko mu daal ne ah, kii moom jàmbar la. Naan ma booy dama la dugal ci lislam, ma ne ko à condition nga garanti ma. Mu daal ma luy garanti, mu wax ko Sëriñ Mourtala Sëñ Tuubaa, Sëriñ Mourtala Sëñ Tuubaa di ree. Waaw, naka la nit di dugg ci lislam nga garanti ko? Mu ne ankay nga garanti ma, bu ma dee du ma sant, ma dee dem àjjana. Sëriñ Mourtala daal ne ko tuddal ko Sëriñ Abdou Lahad, santal ko Mbàkke. Bi ma tuddee Sëriñ Abdou Lahad santal ko Mbàkke, Sëriñ Mourtala Sëñ Abdou Lahad mu ne ma bàyyi la, mu ne ku la wax noo sant nga ne ko Mbàkke. Ma daal ñëw fii, Sëriñ Mourtala daal jox autorisation ñu defar ma carte d'identité. Bi ñu defar carte d'identité, turu Sëriñ Mourtala moo nekk, xëy na Sëriñ Mourtala Sëriñ Abdou Lahad mbaa xëy na Sëriñ Mourtala Sëriñ Touba, mais turu Sëriñ Mourtala si Abdou Lahad Mbacké fils Mouhamadou Mourtada si carte d'identité bi, mooy carte d'identité yaatu yooyu basam bi. Bi yooyu dee, Abdoulaye Wade indi ko, mu demaat encore, yooyu dee, Macky Sall indi ko. Si la dugg si affaire politique bi. Politique bi nag fii la Cheikh Thioro moo ñëwoon 2021.
Loolu moo la boole parti Pastef.
Parce que waaw, Cheikh Thioro bu mu ñëwee 2021 moo ñu def si fii nga tourné, may génn di wàcc, ma bartax daanu. Fi ma daanee jóg gis benn photo Ousmane Sonko boo amee kàpp bu ñuul bi. Ma daal ne ey, mu ne ma kii la ñu tuuma. Ma xool photo bi, jël jaale batu ma raxas jànk, daal toog tuuti, ma ne ko sim bi Sëriñ Tuuba, yow yaa ma xam, man xaw ma la, yaa ma xam, mais jëm bi ma gis nii mu di woote, li mu woote ne bu fekkee ne dëgg la nga woon ma, ma jàpp, bu fekkee ne du dëgg nga teel a woon. Si laa gent Ousmane Sonko, maanaam moom ñu dugg beneen jël jaaru roppalaan, mais ñu bind jaari batu Maraka ñaari place, mais Ousmane Sonko jëm ji melul nii, te ndax mënu ma xool, ndax leer moo xool day jam suma bët. Léegi bi ñu demee affaire bi dugg si biir ndox, ndox bi bu buloo la, ndox bi dem ba mujj ni di ñëw vert, wagon bi moo ñëw tëb ma rek, ma tiit, ma jóg. Bi ma jógee nag si laa tàmbali jël xasaydi bi di ko jàng. Suma mooy bu boobu ana ma sax di jël xasaydi bi di ko jàng bii di jàng di jàng di ko ñaanal. Premièrement ki ma njëkk a jàng bind na ko sa turam sax bu ñu ko dindul. Ah, kii paw bi dafa génne Karim Wade bi Macky Sall tëju ko, dama bindoon turu Karim Wade su benn fooy, moom la njëkk a jàng ba Yàlla may ko indépendant. Karim Wade génne. Bi Karim Wade génne nag, ma dindi kii boobu, daal toog ñu def sileer ak ñoom Cheikh Thioro. Cheikh Thioro ndeysaan mu woo, mu ne bàyyi kaay, ndax amul benn mag bu nekk Pastef, kaay. Ma toog di wax vidéo boobu laa wax, ma ne ko Cheikh Thioro, ma ne man rafet na njot Diomaye bi ñuy tëj biir prison bi ak Ousmane Sonko, 2024 dinaa ko nuyu sa palais bi. Boobu 2021 laa ko wax boobu, 2024 dinaa ko nuyu sa palais bi. Ma ne ko Cheikh Thioro bu tiit. Si laa tàmbali di jàng sumay xasee di ñaan, di jàng sumay xasee di ñaan. Maa dem ba toog fi, ma ne ko Serigne Touba, yéen di nga liggéey, man awma njaboot, ki diw ak diw dina ko dogg saa ma toog guddi fii di ko jàng ñaanal ko, mais suma añ ak suma lekk yaa ko moom. Boobu laa xëyul, amul liggéey, amul ngont, amul dara. Gis nga li ma joxe tey nii, maa ngi xalaat dëgg la Cheikh Thioro bu ma demoon si moom dina ma jox, mais mënu ma jàpp temps bi toujours di ko dem. Kon état bi war na seet au moins dara ñu teg ko suma loxo, mbaa ñoom directeur ñoo ñu xam na man xaw ma.
Ministre yi.
Ministre yi ñu xam te man xaw ma nañu jaar. Mbir mi mënul nekk si loxo Cheikh Thioro moom donc, ndax du man dong maa nekk Touba. Amady Faye maa ngi ko sant bu baax ndax li mu def ak maam Xarim Mbacké. Maam Xarim Mbacké moom wax dëgg Yàlla moom bàyyiwuma doon sax bokkuñu ka moom bokkul Si Mourtala bokkul si politique.
mu sëñ Mourtala.
Maam Karim si Mourtala boo amee lu ko nakare si man, soo mu gis ma may fecc, mu ne man yow doo fecc, am ngay image yoo xam ne da ngay solee lu rafet, yor sa xasee di ñaan. Photo Ousmane Sonko bi moo ma jox xaalis ma defar ko.
Maam Xarim moo la jox xaalis nga defar photo Ousmane Sonko.
Photo Ousmane Sonko bi 10 000 francs. Dafa sax ma ne ana photo Ousmane Sonko bi. Wax dëgg Yàlla moom ku ma bëgg la, même Cheikh Thioro aussi ku ma bëgg la, mais pour gis ko mooy problème bi.
Cheikh Thioro gis ko la lay jafe.
Dana jafe.
Soo ko wooyee yaa ngi koy jot wala?
Bari ma lu ma koy jot. Sànq laa gis ko mu woo ma si WhatsApp. Xëy na man am na benn vidéo ma génne, peut-être ma def njumte. Déjà lii la rek boo gisee ma def déclaration, dama soxla ñu jàppal. Aw ma ndey, aw ma baay, aw ma rak, aw ma mbokk. Su ma soxna ji am na ko ak jigéen mel ni moromam du am lu mu diw. Kii jàmbaar la ak keneen ñaari soxna.
Am nga ñaari soxna.
Ñaari soxna. Serigne Mourtala ma jox na ma soxna, Maam Xari jox na ma soxna.
Mais li ma soxla mooy suma dundu, nañ jàppale ma, damaa sonn. 65 ans.
65 ans nga am.
Waaw, 65 ans. Mais gis nga boo may ne ni coono la, boo joxee dépense yaa ngi xalaat ko. Il faut ma def vidéo wax ñu dimbal ma, du ko sax damay saku ndimbal.
Daal fi mu ne moom, maanaam daal situation yi ngay dund daal metti na lool tey.
Courant sax xam suma courant, suma soxna mooy fay courant, mooy jël def rajo fay courant. Man awma dara. Kon boo waxee noonu vidéo ñu bëgg a ma mere pour la.
Kon vidéo yi bi nga ko defee nii, ñu ngi la ci commencé di.
Am na vidéo ñu wax nañ ma yow li nga wax waroo ko wax nangam ne man kii bi ma waxoon.
La koy wax, est-ce que ñu ngi lay dimbale?
Waaw, loolu moo ma jaaxal. Ousmane Sonko, barke Serigne Mourtala Mbacké, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, boo xamoon lii may dund nii ak yeneen député yi ma xam, non nit moo ñoo ma dimbal ko, dañ ko xamul.
Mais fii ci département bu Mbacké, ndax dem nga ci kilifa yi nga fi nekk ndool ci parti bi?
Dama am na loo xam ne loo tàmmul, man tàmmul di dem nit ne jàpp.
Am na ay DG ak ay.
Non, man ni ma yere la, man tàmmuma di ñaan. Yaa ma xool nga jox ma, yaa ngi nii dang man xaw ma loo trouvé suma vidéo ba ñëw te di ma investiguer ba ma di la ko wax ñu noonu la ñu war a jóg. Man mënu ma dox, xaw ma dox. Man jumaa ji, kër gi dañ ma yoru si jumaa ji, jumaa Sëñ Tuuba 30 ans diggante daara ka moo tax du ma tàmm dala. Man aw ma fu ma dem, jumaa ji, kër gi. Bu ma amee dépense joxe léegi dem na jumaa Sëñ Tuuba, dem toog jàng suma xasee ñaanal Sonko Diomaye.
Même que bu dul directeur yeeg ministre yeeg yenn député yi wala nangam nangam sax, du ñàkk yi ñu bokk ci projet Pastef ñoo xam ne yaa ngi leen di tàllal.
Bon, ñoom xëy na man bu ñu déggee vidéo bi mën nañu mel ne man xaw ma seen kër. Bu ñu daje si benn affaire, du ma xam nag kii directeur la. C'est que bu ma gisee ñëpp militant la, comme man la, du ma xam ne kii am na dara.
Yan moment nga gën a dund yu gën a metti?
Mooy 2000 bi ñu commencé ramasser ay nit, di jàpp ay nit. Boobu moom métti na si man trop, ndax boobu moom Yàlla moo ma dimbali daa may jàpp nañ ma ba pare, parce que damaa toog fi gis ñi di yëndoo miir bi ni ndekete agent secret la. Si la wax suma jabar tàngal ma café, mu ne ma dama am lu ma soxla. Ma ne ma xaaral ma dem liggéeyante ko. Bi may génne rek mu ne ma te nga muytu bàyyil Sonko. Suma jabar dem na ba tiit, mu ne bàyyi ma dem kër yaayam. Ma ne ko la bi ma demee nag, ñu daal ñëw suma gannaaw, ñu woo ko, mu ne ma ana Baye Laat? Ñu ne ma Baye Laat, Baye Fall Sonko. Ñu ne Baye Fall Sonko dafa génne. Mu ne ma, ñu ne ma moom lañu soxla bëgg a jox ko social. Soxna si mu woo ma, mu ne ma am na ñu la jox social. Mu ne ma jël téléphone woo ko, ma ne ko joxal suma soxna. Mu ne ma déedéet, yow loxo ak loxo. Ma ne ko ah, kon loolu du social. Bu ma fi nekkul si kër gi, suma jabar mooy man loo jox bu ñëwee dina ma jox. Ñu ne ma yow lañu jox. Ñu daal wax soxna, mu ne ma foo nekk? Man ne këram di fay. Fi ma toogee tuuti rek sama xel daw, ma dugg këram di fay, taal vidéo bi, ma seen oto pick bi, ma pick-up bi.
Pick-up bi, waaw.
Ma di wër nii di def nii, mu ne hee, musiba am na.
Yaa ngi koy gis ci caméra yi.
Waaw, maa ngi ko gis caméra yi. Léegi ñu fugg bunt, man Ahmed, mu ne ko ñeey man la ñuy seet. Ñu fugg bunt ni Ahmed ubbi li mu génne bopp doomam di fay daal ne ma ana Saba am di fay? Mu ne mu ngi fa. Mu ne ma ana Baye Fall? Mu ngi fi. Am ne mu ne léegi laa génne. Mu ne fu mu jaar? Mu ne ah, xaw ma ko, dafa génne nii rek léegi léegi nii. Ñu daal jox ma, maa ngi taxawal caméra tiim. Ñu daal léegi yaay.
Boobu yow lañ bëggoon jàpp.
Waaw. Léegi yaay Ahmed daal ne ma bul génne, kenn du la jël fii. Am na benn maire buy dugg si biir sol grand boubou ak benn karole. Ma daal maire bi kaay, mu ne ma simi sa yére yi nga jox ma ma sol. Mu ne sol yére jigéen, mu ne ma yi moom ma mun a génne. Man a maire ñu tol taay bi, ma daal musóoru comme jigéen, waddo seer bi ak grand boubou jógee.
Yére maire bi nga sol. Musóoru.
Musóoru comme jigéen.
Pour lépp bëgg a mucc.
Waaw, ma génne dugg si benn kër. Fi ma duggee si benn kër, xale gis si gim bi ba waa góor jigéen, ma yëkkati loxo ni brasé passé bi génne. Benn boy daal gis ma, mu ne i paa bi mu ngi nii. Daal ma taxawal, ma taxaw. Boy bi daal xool gis leen si biir, ñu taxaw di xool nii. Boy bi daal jël saako ngooñ, saako ngooñ yi guddi, ma dugg ba si digg, ñu jël ngooñ bi sol si kaw ba pare yeew ba pare dugg si biir oto bi. Bi boy bi di génne, ñu ne ko ubbi oto bi, ñu ubbi oto bi, ñu jàmm ni fa ngooñ la. Daal ma génne ba si boori kër Abdoulaye Wade, si la suma sëriñ woo ma, sëriñ Mourtala Monsieur Boulaat, daal ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi. Mu ne taxawal foofu, oto jël la. Si la xam benn suma xarit ki ñuy wax Masamba, kooku moom ma jël su moto yóbbu ma. Fekkee boobu bi ma waxee Cheikh Thioro, fekk c'est trop tard. Daal yóbbu ma. Bi ma yóbbee, ma dem wàcc kër si Mourtala, mu ne ma loo xew? Ma expliqué ko ba pare. Mu ne ma ah, yow moom lii moom doy na waar moom. Ne ma lii moom doy na waar moom, ndax ñu ngi la wóor, ndax ñu ngi la wóor.
Boobu la ma jël, mu ne ma dugal fii, ma dugg foofu, toog na foofu 4 weer. Bu doon bëccëg si biir salle de bain lay dugg nëbbutu, bu doon guddi ma génne ni si kaw lal bi, si kaw terrasse bi. Boobu suma xarit bi ñuy wax Masamba moo ma daan di dem bu liggante dépense 3000 jox ma, ma yónni soxna si ak soxna si di defay jëfam. Man def na foofu 4 mois, 4 mois bala ma génne. Jour bi Diomaye génne ak Sonko, jour boobu la ñu ma bàyyi ma ñibbi. C'est la Cheikh Thioro xam na daal ne ma moytu daal jël suma engagement daal. Cheikh Thioro ma wax dëgg ma taxoon na, mais doyul.
Kon sëñ Abdou Lahad Baye Fallou Sëriñ Moutala, ñu koy dàkkantele Baye Fallou Sonko. Du mujj yi ngay mujj a wax lan la? Soo jàkkaarloo woon ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loo koy wax? Soo jàkkaarloo woon ak PM, premier ministre Ousmane Sonko, nga toog ak moom, loo koy wax? Su fekkoon da ngaa toog ak Serigne Cheikh Thioro, loo koy wax? Soo toogoon ak benn ministre wala député wala DG, lan nga koy wax ci sa bopp ci ay taxawaay?
Xanaa lii leen wax maanaam mooy président Bassirou Diomaye, yàlla na Yàlla suñu borom may ko gudd fan, wér ak jàmm, boole jubale ko ak Sonko. Sonko aussi yàlla na Yàlla suñu borom may ko gudd fan wér. Ñoom ñaar ñëpp sumay doom la, ñu demee na jàpp comme sumay doom. Cheikh Thioro suma sëriñ la, suma nijaay la. Li ma leen wax, suma yaakaar yëpp si ñoom la, te Yàlla may leen ndam si ni ñuy liggéey. Bu may def lii, defu ko ngir xeeb leen, non non, parce que du ñoom dong ñoo may defar. Am na ñuy nekk si àdduna boo xam ne bu ñu gisee niw doole ñu jàppale ko. Xeebuma leen nag, mais nañu jàppale ma. Yaakaaruma kenn ku du moom, mooy Cheikh Thioro. Te Cheikh Thioro mooy ndey mbindeef bi, moom la gën a am yaakaar na moo yomb si man pour ma gis ko. Te Cheikh Thioro, Diomaye gisante naa moom, mais Sonko mos ñu toog. Te Sonko su ma yaakaar yëpp su moom la. Man xam na yéene na lu diis, mais maa ngi ñaan si barke xasida bi, yàlla na Yàlla suñu borom woyofal ko. Léegi na ma neex seen diggante, nañu jubboo nekk benn. Kooku man dama neex, moo gën, moo ëpp fopp ay milliards yi may jox. Moom Sonko ak Diomaye nañu delloo xel, nekk beneen. Sénégal ñoom lañu yaakaar. Bul kenn dem, bul kenn dox seen diggante. Na jàpp ko comme que ñu bokk ndey ak baay. Loolu la mën a leen ñaan, nañu def ko. Sonko bu jokkoon Diomaye loo ko jubbo, Diomaye bu bàyyi topp ndigal Sonko, Sonko topp ndigalam, mu ngi mel ni maanaam milliard la ñu ma jox. Loolu moom ma gën. Mais directeurs yi, kenn ku nekk tëbal sa poche nga yónnee ma si suma compte. Mooy directrice ñi ma xam si Pastef dëkk.
Président assemblée nationale.
Président assemblée nationale El Malick sax moo war a jël suma charge na, ndax moom suma xarit la, ku ma bëgg la nag. Waaw, El Malick, mais c'est que man dama foog
man. Bi mu ñëwee woon Touba ci fan yee ci ginnaaw.
Gisante ne mais nit ñi dañuy bëri. C'est que dem ñooñu mën nañ ñëw, mais duñu leen may pour nga mën a gisante ak ñoom. Kon li nga ko wax te wax nit dara si mbooloo du neex. Dem na assemblée nationale yoon yoon, mais pour teg ko bët mooy problème.
Kon yow lan nga bëgg ci sa kër gi?
Nañu tabax ma kër gi rek, àggale ma kër gi rek, àggale ma kër gi. Miir bi ma yëkkati ko, wóorul. Miir bi damay toog ñu bu guddi jotee ma taal toog léegi nii toog di yëndu di tëb. Kon liggéey na ba am nii li des bariwut, motul sa cinq juróomi tonne si.
Kii bi nawet bi bu ñëwee du seen.
De non, bi am ni fay def lii du seen, mais bu njëkk bu ne dama daan taxaw yëpp yëpp. Xoolal bagage yu bëri yàqu na, dem fële bagage yu bëri yii yëpp ñu nekk fii yëpp yàqu na. Am na benn bu ndox feesee fii yëpp ndox la. Xoolal fee dafa toj, taw moo ko daanal.
Su fekkee am na ñu la bëgg a jot.
Boo amee ñu ma bëgg a jot, suma numéro 76 498 99 25.
76 400.
98.
98.
99.
99.
25.
25. Bu dee numéro Orange 78.
479.
478.
31.
31.
33.
33. Ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm te di la jaajëfal bu baax.
May sant li aussi di sant aussi mbokk patriote. Li ma def vidéo bi du question comme dama leen xeeb. Boo jaaxalee da ngay woo seen mbokk, moo tax ñoom lay woo patriote. Tàmbali Cheikh Thioro fii lay fanaan. Xam nga li baaxul si mag. Bu ma fanaan fii te nit te ba mbir ñëw dagg suma bopp. Wala drapeau bi rek moo may aar, ndax bu gën a drapeau photo Ousmane Sonko kii. Waaw, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yu ñuy topp ci Sans Limites. Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, waaye it yéen a ko gisandoo. Ki nga xam ne moom moo di Baye Fallou Serigne Mourtala Mbacké, ñu koy dàkkantele Baye Fallou Sonko, tudd Serigne Abdou Lahad Nekk fii ci doon bu Touba Ndam, ñu ràññee ko ci parti bii di Pastef ci projet bi. Gis ngeen situation yi nga xam ne mu ngi koy dund ci këram ci Touba Ndam. Kon yaakaar naa ne li mat a wax wax na ko, ñi nga xam ne it ñoom lay waxal du ñàkk dañ ko dégg, waaye mi ngi sàkku ñu taxawu ko ci makaanam mi mu di dund lu muy dundee di ko dundale njabootam, waaye itam nekkin muy bërëb boo xam ne bërëb bu mucc ayib la, ndax ku ñëw ba gis situation yi nga xam ne am na fii ci këram, sa yaram dafay daw ak ci âge bi nga xam ne moom la amee, waaye ci li nga xam ne it daj na ko ci projet bii nga xam ne moom moo di projet Pastef. Wax na ne sax doomam ju góor gàddaay na dem ngir ay wax yu ñaaw yoo xam ne mënatu ko supporter ba fii muy waxee ak yéen léegi mu jege 2 at xamut fu taawam boobu nekk, te amul fenn foo xam ne fa la daal di sukkandiku ngir mën a am lum dundalee njabootam. Kon nag situation yu metti moom la góor gi di dund. Joxe na numéro de téléphone, du ñàkk kilifa yi buñ ko jotee danañ ci amal ay taxawaay. Sans Limite ñëwoon fii ci diwaan bu Touba Ndam ngir fas yéene leen a wanaleeg situation yi nga xam ne góor gi mu ngi koy dund. Ci kàddu gi seen mbokk Arouna Cissé, ci wàllu caméra bi Dieng Sala. Mbokk yi, sant nañu leen, gërëm leen ci safoo gi, ci bàyyi gi xel saa su nekk. Jërë ngeen jëf.